Nit ñi ñëw toog fii, nit ñi ñëw taxaw fii, ndax lii seen alal la. Mbokk yi, wax ji mënul gudd, mënul bëri, ndax tolluñu jamono wax, mais wax nag des fois da dul ñàkk. Leen rek laa leen di wax: amul leader, amul cadre, amul professionnel, amul économiste, amul marabout, amul étudiant. Ñun ñëpp nañu wàcc ci suuf, xeexal sunu askan, xeex ndax li nu moom, xeex ndax li nu am. Am na dund goo xam ne dee moo ko gën. Dund guñ lay teg lu dul yoon, dund gu ñuy jël sa constitution salfaañe ko teg ko sa kaw, dund gi ñu naan la yow sa télévision lii nga war a wax, doo wax lale, dund gi ñu naan la sa doom lii lañ koy jàngal, mënoo si dara, dund gi ñu naan sa alal ñii ñoo koy gérer, du yow. Dund googu dee moo ko gën. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant ci seen teewaay fii. Bu amaatee rek ñu doxaat ko, wax ko, jëf ko, xeex ko. Jërëjëf.
Jërëjëf Moussa Balla Fofana, nekk membre bu cabinet bu Ousmane Sonko. Mbokk yi, ñuy jaajëfalaat bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo di sunu ay naataangoo yu la Sen TV, nga xam ne jamono ji ñi ngi def en direct sit-in bi nga xam ne moo am fii ci buntu groupe de presse Walfadjri. Di jaajëfal Bour News, Sénégal 7, Seneweb ak ñëpp ñoo xam ne rek teew nañu ci li nga xam ne moo di sit-in bi ñuy amal. Dañuy daal di dalal ab député bokk ci groupe parlementaire Yewwi Askan Wi. Jamono ji 27 député yu bokk ci groupe parlementaire Yewwi Askan Wi ñi ngi fii. Kon ñu di leen jaajëfal ci njiital Birame Souleye Diop. Kon ñu dalal fi Samba Dang mu wax ci seen tur, ñoom député yooyu leen.
Mais Issa, s'il vous plaît, s'il vous plaît, est-ce que xam ngeen ne nu muy gën a guddee, xol yi gën a fees del ak Walfadjri? Xam ngeen lu tax? Ndax bés bi tey, kilifa gu mag daawoon na ko taxawu, di ko taxawu askan wi. Tey sori na suñu gët, waaye jege na xol yi, muy El Hadji Sidy Lamine Niasse. Est-ce que xam ngeen lu tax Sénégal mënu koo fàtte? Ndax sondeel balaa xeeñ fay, lu mu fi ji, lu mu fi tabax, teen la guddul fendi ba mukk. Waaye bëgg naa ñu diisoo ci lenn balaa may jox honorable député, moo di ne signalu Walfadjri coupé nañ ko ba léegi, waaye bëgg naa ngeen gën a baral seen liggéey, seen cofeel ci Walfadjri, jaarale ko ci YouTube bi, abonnement YouTube et bu Walf TV. Xam nga ñaata laa bëgg? Xam ngeen ñaata laa bëgg? 10 millions. Est-ce que d'accord ngeen? Est-ce que d'accord ngeen? Su ko defee ñu jox honorable député, à travers également le PDG du groupe Walfadjri. Ñu ngi jaajëfal toute la presse nationale et internationale. Et vive la presse, vive la presse, vive la liberté de la presse, vive la liberté d'expression. Honorable, ñu ngi lay jaajëfal au nom du groupe parlementaire de Yewwi Askan Wi. Donc ñu jox la kàddu gi.
Jaajëf, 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 jaajëf. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Dama ne waa groupe parlementaire Yewwi Askan Wi, nga xam ne Birame Souleye moom moo ko jiite, ñoo ngi nii taxaw. Donc ñëpp ki nga xam ne député lañ, nekk Assemblée nationale, nekk groupe parlementaire Yewwi Askan Wi, ñëw nañ ci bés bi wane seen naqar ci mbir mi. Dama ne pare ngeen? Est-ce que pare ngeen? Parewaat leen. Xam nga lu tax ngeen war a parewaat? Am na ñoo xam ne kàkkataar lañ. 2019, mars 2011, bu Walfadjri amu doon, le 19 mars 2011, Walfadjri bu amu doon, kon 23 juin du am. Walfadjri bu amu doon, 23 juin du am. 23 juin su amu doon, troisième candidature Wade ak le quart bloquant da doon jàll. Te loolu bu mu amul nag moo tax tey ñi nga xam ne ay kàkkataar lañ ñu mun a dem ba palais de la République. Ndax nekk kàkkataar weesuwul démb nga ñëwoon fii Walfadjri ne Walfadjri bi moom mooy jàllale li nga xam ne mooy dëgg.
Walfadjri bi moom moo nekk ci dëgg. Walfadjri bi moom moo nekk ki nga xam ne dañ koy tooñ démb, tey nga ñëw wax leneen. Sëñ Abdoulaye mu ne gor gor waxu daawam ak jëfu renam bu ñu bokkee xamal na gor la, waaye waxu daawam ak jëfu renam bu ñu wutee rek nga xam ne du gor. Ñun nag réew mi, réew mi, réew mi, gor moo ñuy jiite. Nga bëgg ko gor ngay doon, nga bañ ko gor ngay doon, wala nga abal ñu suñu réew ñu jox ko gor continuer. Walfadjri ci kaw ci kanam. Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di gërëm leen sant bu baax a baax a baax.
Ñu jaajëfalaat leen bu baax a baax ñoom waa groupe parlementaire Yewwi Askan Wi nga xam ne ils sont au nombre de 27 ñëw fii ci njiital Birame Souleye Diop. Cant ak ngërëm ñeel na leen bu baax. Dañuy dalal keneen mu di Cheikh Oumar Diagne, njiital Rassemblement pour la vérité. Cheikh Oumar, bismillah.
Merci. Ñu dalal Cheikh Omar Diagne. Defe naa Issa Tine, xam ngeen ne Sénégal yëpp teew nañu tey. Su ko defee dañ koy jox kàddu gi mu am lum ci dégtal askan wi ci li nga xamante ne Walfadjri mu ngi koy dund. Kilifa gi, ñu ngi lay nuyu.
Jërëjëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu ñëpp seen tur ak seen sant, di am mbégte ci teewaay bi. Suñu waxee dëgg rek nag, dañoo toll fi nga xam ne dafa am kenn ku nekk ci réew mi jàppee boppam buur, bëgg di buum ak di buumi, te loolu duñ ko nangu, duñ ko nangu, duñu ko nangu. Réew mi ay ragal nekkuñu fi, ay tappet nekkuñu fi, ay yambar nekkuñu fi, ay buqat nekkuñu fi, ay bañkat ñoo fi mës a ne depuis El Hadj Omar Foutiyou, jaar si ñoom Cheikh Amadou Bamba, ñoom El Hadj Malick, ñoom Baye Niass, musuñu am ay yambar ci réew. Na Macky xam ne li muy def munta am fin. Ñoo ngi nii kaso lañ jóge, yàggul suñu fa yóbbuwaatoon tey ñu dellu, ragaluñu loolu. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew. Na ñëpp pare nag taxaw, ndax xeexal sa dëkk ci jaamu Yàlla bokk, xeexal dëgg ci jaamu Yàlla bokk, xeex contre l'injustice ci islam la bokk. Na ñëpp pare, ndax kii ñu jàkkaar lool xamul waxtaan, xamul foo, xamul naxtaan, baa doola la. Dañ ko fi jëlee incha Allah. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, ñu jaajëfal ko bu baax a baax moom Cheikh Oumar Diagne, nekk njiital Rassemblement pour la vérité. Ñu dalal keneen koo xam ne itam ràññee nañ ko, waaye bari na sax luñ koy faral di gis ci sunay plateau, mu di Clédor Sène, nekk njiital Clair Vision. Clédor, kon ñu bàyyi la nga sànni ci ay kàddu.
Salaamaaleykum wa rahmatulah mbooloo mi. Tey jii daje bu symbolique la, parce que dañu agressé ay liberté depuis les années 88.